Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ورضي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا أئمة الشيخ اغفر لنا في هذا المرة في الآيات بسفر. Démb ñu ngi yoon ci inaas alquran. Yàlla bëgg nañu jàngal alquran lan la. Quran ji, alquran ji, Yàlla ne inaas alquran ak alquran ji yàqu su dana teqale ala bani Israil, bani Israil, maanaam dana àtte diggante bani Israil ak sara lasiina gën jaa ba nga xam ne ñoom fii ca moom yaxtalifuuna ci wari seen diine. Alquran ji nag mooy dikk pour teqale li nga xam ne bani Israil wute nañ ko seen mbirum diine de, ba faram-fàcce ko, ñi ci nekk ci dëgg mu wax la, ñi ci nekk ci dëgg mu wax leen de. Alquran mooy teqale kuréeli bani Israil yi, dana leen leeral nekk yi seen dañu wute ci ay dañu wute de. Loolu dafa dikk, bokk na ci mission yi tax alquran ñëw, mooy dikk pour teqale, pour xàtte diggante bani Israil, seen wute yi nekkoon seen diggante, mu leer leen ci seen mbirum diine. Waaye bokk na ci mission alquran it, alquran mu tekki ne wa innahu naka ma alquran ba tey la hudan jub la, alquran jub la. Képp ku bëgg a jub, boo jëfandikoo ci alquran, boo jàpp ci alquran, da nga jub de, jub la boo xam ne dafa dikk jubbante jaam yi, teg na ci siraatal mustaqim. Wa rahmatun yërmande la lil mu'minina ñeel way gëm ñi nag. Alquran jub la, yërmande la, képp koo gëm, ñi ko gëm nag lay yërëm, ñoom lay jubal. Boo gëmee alquran, alquran dana la jubal. Boo ko gëmee dana la yërëm de. Alquran yërmande la joo xam ne dafa làmb yërmande Yàlla yi. Boo ko nekkee di ko jàng, gëm, di ko jëfee, Yàlla dana la yërëm ci àddina, dana la yërëm ci àllaaxira. Da nga am yërmande Yàlla ci àddina ak ci àllaaxira. Yërmande Yàlla mooy lan? Mooy xéewal Yàlla yi rek. Yàlla dana la xéewal ci àddina, musal la ci nattu àddina yi, xéewal ci àllaaxira. Su nekk nii àddina bi muy rëb rëb rëb, li muy jaxasoo jaxasoo, li muy yëngatu yëngatu yëngatu, suñu réew mi ak jafe-jafe jamono yi bëri bëri, am na ñoo xam ne ñoom ñooñu alxuraan, ñi dund alxuraan, ñoom daanaka yëguñ yëf ya. Dañ koy nettali rek, ñoom ña nga am daal buñ jàqale. Moo tax alxuraan mooy njub te mooy yërmande li mu ñëwee gëm ñu de. Inna rabbaka naka sa borom yow Muhammad yahdi dana mu àtte baynahum seen diggante. Alaaxira nag Yàlla mooy àtte de, mooy te jaam yi dañ wute de, bi hukmihi ci àtte bi nga xam ne moom mooy dëgg. Huwa moom Yàlla al-aziz moom aji not ci nguuram ba kenn mënu ko jalgati, al-alim moo day xam biir jaam yi. Yàlla mooy ki nga xam ne moo not ci nguuram ba lépp lu mu bëgg a def daf koy def de, amul lu ko koy tere. Moo aji xam na it seen mbir bu jaam yi, moo tax mu mën a àtte, kooku rek moo mën a àtte jaam yi. Ki nga xam ne lu mu bëgg a def amul lu koy tere def, te it not na ci nguuram, te it am na xam-xam ci biir jaam yi de. Mu ne ko fa tawakkal, na nga wéeru nag alallahi ci Yàlla. Booy wéeru nag, na nga wéeru ci Yàlla. Innaka naka yow alxaq ji rek ji dëgg almubin aji leer de. Mu ne ko wéeru ci Yàlla nag, maanaam nit ñi buñ la jàqaloo, boo xasee nekk ci dëgg, nekk ci njub, mu ne ko sukkandikoo Yàlla rek, Yàlla rek fi nekk. Fa tawakkal, wéeru na alallahi ci Yàlla, na nga sukkandikoo Yàlla. Innaka naka yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alxaq yaa nekk ci dëgg de, almubin ga aji bir, yaa nekk ci dëgg ku leer nañi. Kon na nga sukkandikoo Yàlla. Innaka naka yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tusmi'u mënoo déglu al mawta way néew yi. Yow mënoo am kattan ci déglu dem ci armeel yee nekk ca ñu soroor leen bañ dee, mënoo fexe bañ dégg la de. Mooy ñi nga xam ne seen xol yi dafa tilim, ñi alxuraan mu ci nam al mawta, ñi nga xam ne seen xol yi dafa dee, borom xol yi dee yi te mooy yéefar yi, mënoo leen a waar, waar dina dugg de. Ñooñu kenn mënu leen a waar, mënoo ci ñoom dara. Kon ñooñu tax ngay waare. Mu ne ko loolu moom la ñàkkal. Innaka naka yow yaa mënoo déglu al mawta way dee yi, way xol ya, ñi nga xam ne seen xol yi dañoo dee te mooy yéefar yi, seen xol yaa dee. Te xol mooy li gën ci doomu aadama ji. Kon bu dee daanaka doomu aadama ji dee na de. Am na ñoo xam ne dee nañ bañ rob leen seen jëmm yi ñu def ci kaw suuf si. Moo tax mawtal xuloob ñooy dee xol ya. Waa ko suma ba dégg, waa ko suma mën a déggloo it asumma Waaw, asuma ab tox addu'a woote de, munoo fexe ba ab tax boo xam ne war na la gannaaw nga ko yokk mu dégg la. Ab tax it mun la dégg wala wane gannaaw. Ñoom seen noppi xol ya ñoo tax, moo tax mënuñoo dégg dëgg de. Isa moo tax mu ne waatu ma dégg asuma dégg asuma aji tax addu'a woote isa wala ne wane na ne dëddu na mut benn way gannaawal de. Kax boo xam ne war na la gannaaw mënoo ko yuuxu ba mu dégg la. Xeefar yi alxuraan dafa leen melal ne seen xol yi seen dañoo tax, seen xol yi dafa tax ba mënuñoo dégg dëgg. Wa maa anta déet yow Muhammad bi haadil umyi ngay aji gindi aji silmaxa ci xol an daal ci seen sànq dëgg de. Ñi nga koo xam ne xolam ba dafa gumba it mënu ko gindi bam tegu ci yoon de. Alxuraan melal na xéefar yi ci ay melokaan, wax na ne seen xol yi dañoo dee, ndax xol yi dañoo woo ba mënuñoo dégg dëgg. Moo tax mu leen waar bañ déggu la, mënoo leen mu ne moo tax xol mu ñooñu duñ dégg. Mi ngi mel ne ngay waaru xéefar, mu ne mi ngi mel ne ngay dem ci xéefar xam ne di xoo ñu dee, ñu dee ñu mënoo leen wuy, mënuñ la wuy. Mu ne mu leen seen nopp yi ñoo ñu taxawee, seen noppi xol dafa tax. Mi ngi mel ni tax nañ tax boo xam ne mi ngi mel ni ab tax boo xam ne daal woon na gannaaw nga koy yóbbu du la dégg. Mënoo gindi seen bët yi dafa silmaxa, mënoo gindi aji silmaxa joo xam ne gisul dara, xol ba dafa silmaxa nga teg ko yoon de. Moo tax ñoom mënoo leen gindi seen réer gi. Yàlla nga wax yonent bi pour defal ko, wane ko waa Makka yi wala xeefar yi ñoom ñu dee am de, dañoo dee, seen xol yi dafa wow dee, seen nopp yi dafa toox, seen nopp yi baat yi dafa toox, te mënuñu, moo tax mënuñu dégg dégg. Seen xol yi sa seen xol yi baat yi mooy xol yi seen xol, seen bët yi baat yi mooy xol ya dafa gumba, dafa silmaxa de, mënuñu gis dara, mënuñu gindee ko yoon de, réer rek ci nekk. Mu ne ko in tasma den nga mën a déggloo ilaa man yu'minu la may ka ne mu gëm bi ayatina ci alquran bi. Ki nga mën a gëm, ki nga mën a waare daal mu jariñ ko mooy koo xam ne gëm na alquran dëggal ko de. Ilaa man yu'minu la may ko gëm na mu bi ayatina ci alquran ji, alquran si fahum ñoom muslimun way nangu lañ amatul ñaa leer de. Ñi ngay waar daal mu jariñ de mooy ñi gëm alquran dëggal ko ba pare nangoo amatul alquran, nangoo amatul yàlla de. Wa isa waxa ndem tabbi na alxawlu wax aleen ci ñoom, waxal wax tabbi ci ñoom. Wa isa waxa ne daal xawlu wax aleen ci ñoom, maanaam xéefar yi boo xam ne kàddu mbugal war na ci ñoom, yàlla sànjale mere leen. Axrajnaa ñu génnee mooy boo xam ne te yàlla dina baa ngi bay tukki, mooy mandargaay saa yi lay wax. Axrajnaa ñu génnee isaa wajabat wa isaa waxaa ne alxawlu kaddu bés penc xale ci ñoom mooy mbugal war a wàcc ñoom, wàcc ñoom xéefar yi ci bés penc ñu war a dekk. Axrajnaa ñu génnee loofu ñaan daabatan aji yukkat aji daaba mi ari ci suuf de, ñu génne daaba ko jox ci suuf. Abu Hurayra ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen gaaw jëm ci topp yàlla yi balaa juróom benn yëf a xew, mooy fenk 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 jant, fenk fenk ak jant bi ci penku, jant bi penku lay fenkee di sowu ci xarfu. Bés bu jant bi fenkee ci sowu jëm xarfu, xamal ne saa jaa jege seen. Yonent na ñu góorgóorlu balaa mbir yee xew. Mbir yooyu bu xewee boobaa jëf yàlla jëf fay wees ne balaa jant bi fenkee ci wax fa muy sowee. Ak feeñ ak duxaan safara si àddina bi yëpp soppeeku saxar di saxar, ak génn masiihu Dajjaal. Dajjaal mooy ne mbindeef la moo xam ne bu dikkee dafay réeral mbindeef yëpp, dafay yore safara ak aljanna. Aljanna ja mooy safara, safara sa mooy aljanna ja. Wa daabatu ak daaba ji nga xam ne mooy génn tuxrij axrajnaa lahum daabatan min ardi, mooy aji ko gëlëm gu ñu nekk, mooy gëlëm ak saali, mooy gëlëm ak yonent yàlla Saalihu ga. Dafay génn bàyyi ko penku, jëm, bàyyi ko xarfu jëm penku, jaay ko xar penku jëm sawu di dox di oote naan tuub leen, naan ni àddina ngi war tukki de, kuy tuub na tuub. Gëlëm ak Saalihu ga ñu génne ko, ñu génne aji dox, aji ko ci kaw suuf génne leen. Mu ne jóge waa Amr ibn Amir an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu qaala sami'tu Rasul yaqul inna awwala ayati xurujan li tuluu'i shamsi min maghribiha. Man yow beneen mandarga yi feeñ pour mandarga yi di penc ñu jege ya.
La ci gën a njëkk a feeñ mooy fenk ak jant bi ci su waxtu wa muy sowee, ak génn daaba jooju nga xam ne mooy génn ci bàyyi ko ci suuf, génn ci nit ñi waxtu yoor yoor. Mu ne nag ban ñoom ñaar bu ci jiitu morom ga, wala xulaa ala sira bu ci jiitu rek ba beneen ba topp ca rek ñoo jege ante xariban. Bu jant bi fenkee ci sowu rek daaba ji dana génn, wala daaba ji génn jant bi soo fenkee ci sowu rek. Yéen dana taxruju ana ba qaala sallam in taxruju daabatu maa xaatimu Suleymaan wa Isa Muusa fatajlu wajhal mumini wa taxutu anfa kaafiri bil xaatimi. Mu ne daaba ji bu génnee nag dafay ànd ak xaatimu Suleymaan ba, mooy tampon Suleymaan boobu mu yoroon, mooy jaaru Suleymaan ba ak xaatu ak yonent Yàlla Muusa ba. Fatajlu bi wajhal mumini, su ko defee mu ci màndargaal xar-xaram ñi gëm Yàlla, muy bënn bakkani yéefar yi di ci sol di ci def xaat di ci def jaaru ba de. Hatta inna ahlal haqqi la yajtami'una, ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg yëpp dajaloo mbooloo. Fa yaqulu haza yaa mu'min wa yaqulu haza yaa kafir. Bañ dajee mu ne lii yaa ko moom, yow fukki gëm Yàlla, yow yéefar bi yaa moom lii de. Mandargaay génn tukki kër àddina feeñ bokk na ci dilaale mooy daaba. Daaba jooju Alxuraan tudd na ko, dañ leen génneel ak gëléem lu ñu ko ci kaw suuf dox. Am na borom xam-xam ñu ne mooy gëléem ak yonent Yàlla Saalihu ba. Ñetti yoon lay génn, dafay génn fekk jaasoo Yaman, muy génn dox jëm ca Makka. Loolu mooy mandargaay saa yi, moom la laay ji fii. Moo tax mu ne fay saa waxaatin te dem xaw na alxawlu kàddu gay ci war alayhim ci ñoom, maanaam kàddu mbugal alayhim war la ñoom yëfar yi, te mooy bis penc. Axrajnaa ñu génne lahum ñeel daabatun ak daaba aji yëkkat min ardi bàyyi ko ci suuf, bàyyi ko ci suuf de, mooy daaba ji bàyyi ko ci suuf génn di dox de. Tukallimu daaba jooju nag bu génnee dafay wax ak nit ñi. Ahlu Makka yoo xam ne Muhammad bil Quran xoolu ñoom de, daabatun du mu ne tukallimu dana wax ak ñoom. Daaba ji dafay wax ak nit ñi de, yéefar yi de. Inna naasa naka nit ñi kaanoo nekk nañ bi ayatina ci suñu alquran laa yuqinuuna xooluñ ko de. Waa Makka xooluñ alquran bi, Yàlla gëmuñ ko. Ba tey yéefar yëpp ñi wóolu alquran mooy ñi wedd Yàlla rek de. Moo tax inna naasa naka nit ñi kaanoo nekk nañ bi ayatina suñu kéemtaan yi wala suñu alquran suñu laa yuqinuuna xooluñ ko, maanaam nit ñi xooluñ dekki, xooluñu alquran de. Foofu buur ne wa yawma naxshuru, fàttali ko bés ba danañu fang, mooy dajale, min kulli ummatin ci wépp mbooloo, bépp kuréel, bépp xeet, fawjan mbooloo. Fàttali ko bés ba nga xamee ne Yàlla na dajale xeet wu nekk mu dajale mbooloo de. Mi man ci ña nga xam ne yukazzibu danañu fen, danañu weddi bi ayatina suñu alquran bi, fahum te ñoom yuusauna ñu ngi leen kaw de, tëj leen ci aw xur. Fàttali ko bés boo xam ne nag kuréel bu nekk dañ fa daje ay mbooloo yoo xam ne mbooloo moo xam ne ñoo weddi alquran, ñu weddi Yàlla, ñu tëj leen nag ci aw xur woo xam ne mën a dem de, ñu jëme leen safara. Hatta izaa jaa'oo ba ñoom dikk nañu yawmal qiyaama, xaala wax Yàlla, Yàlla wax ne akazabtum ndax da ngeen weddi woon bi aayaati sama alquran bi, walam tuhiitoo te peegu leen bi aayaati moom ilman xam-xam de. Su ko defee Yàlla ne leen ndax yéen a doon weddi sama laay, weddi sama kéemtaan yi te xamu leen ko, yéen a ngi weddi te xamu leen dëgg-dëggam. Walam tuhiitu bi mooy xamu leen woon dëgg-dëggam de, yéen a ngi weddi alquran te xamu leen dëgg-dëgg alquran, wala yéen a ngi weddi kéemtaan Yàlla yi te xamu leen ko dëgg-dëgg de. Amma sa kuntum ana lan ngeen lu ngeen nekkoon taxmal di ko def, lu ngeen nekkoon def booba. Amma sa kuntum lu ngeen nekkoon taxmal daan ko def ci waxtu woo ba ngeen weddi alquran. Ba koy waxaamu tamit ali alxawlu kat mbugal war ali ci ñoom de bi ma salamu ci sabab seen bokkaale woon. Mu ne nag soo boobaa nag Yàlla daa tegu ñoom kàttu mbugal, mbugalam Yàlla war ci ñoom ndax lañ bokkaale woon de. Sal zulmu fii ma ngeen ma ashirku, ndax ashirku inna shirka la zulmun azim, bokkaale mooy tooñ ko gën a màgg de. Mu ne wa amee bi ma salamu ci sabab seen bokkaale woon ak Yàlla. Bokkaale kat Yàlla yi Yàlla dafa leen mbugal. Foofu te ñoom Laa yantiquuna wax ci ñu de su boobaa fa wala duñ mën a wax, dañuy kaste seen gémmiñ de. Alquran alaxira ay manasib, ay wàccuwaay la. Danaa foo xam ne yëfa dinañ wax lay am, foo xam ne duñu wax de. Fii nag bokk na ci matériel xam ne duñu ko wax. Bu ne foofu ñoom laa yantiquuna wax ci ñu, mun ñoo wax de. Alam yaraw, xanaa dañoo gisul, anaa naka ñu Yàlla jaxal naa def nañ allah la guddi yaskunoo ngi nañu dal fii ci guddi de, wa nahaar ñu def bëccëg musiran muy aji leer ñu mën a liggéey de. Xanaa dañoo xamul ñoom nit ñi, bu ñu xool guddi bëccëg rek mën nañ caa xam ne Yàlla de, mën nañ caa xam ne kàttanu Yàlla. Xanaa dañoo xool man Yàlla maay def, maa leen defal guddi, bu guddi kay mu dal ñëpp mën a noppalu, bu bëccëgee mu leer ñëpp dem mën a liggéey de. Loolu ci kéemtaan Yàlla yi bokk. Inna fi zaalika aji nekk la ci loolu leen laa aayatin kéemtaan yi tegtal yow rek buur li xaw mi ci nit yu'minuuna yow danañ gëm de. Mooy loolee guddi bëccëg ku leen xool xam na ne ku def lii kenn la te wéet na te kooku xeew jaamu ko de. Inna fi zaalika nekk na laa aayatin kéemtaan yi tegtal yow rek buur li xaw mi yu'minuuna ci ñi di way gëm de, ñi gëm Yàlla yëpp. Bu ñu xoolee guddi bëccëg danañ xam ne Yàlla mi indi guddi bëccëg ñuy xóotaante, kooku day mooy buur bi war a jaamu rek ñun ñëpp. Wa yawma yunfaxu, fàttaliku bés ba dana wal fi suuri ci bufte ba mooy Israfil. Fàttaliku bés ba nga xam ne Israfil mooy malaakam dee mi dana wal bufte ba de. Bu ko walee fa fasi'a ba may wal bu njëkk ba, walin bi Israfil dafay wal bufte ba ñaari yoon. Diggante ñaari walin yi borom xam-xam ñeneen mën na 40 at. Benn bu njëkk ba mooy fa nu xew sooy fay saahum xaamidun mooy wal bi am bokk rek fay saahum xiyaamun yansuruun mooy walin ñaareel. Walin bii nag mooy walin bu njëkk ba, mooy walin ba nga xam ne bu ko walee ñëpp ay dee, kenn ku nekk rek. Waaw, mooy tukkital àddina de. Moo tax mooy yow yunfaxu bés ba dana walu fi sóori ca bufte ba mooy Israfil fa fasi'a mu tiit mu dee man fi samaawaati mboolem waa asamaan woon fi ak waa suuf yëpp. Bu ko walee wala mu njëkk rek ñëppay wow, waa asamaan yëppay dee ak waa suuf de ñëppay wow. Bu fekk ci asamaan da nga faat, da nga dee muy malaaka, ñëppay dee, waa suuf yi ñëppay dee. Keroog la Iblis di dee, Iblis mooy mujj a dee. Iblis moo keroog lay dee de, bu ñu walee wala mu njëkk ba ca lay dee, moom dana ñam dee moom itam. Aleykum salaam. Jërëjëf, jazakallahu xayran. Jërëjëf, jazakallahu xayran. Yàlla Yàlla fay. Kooku mooy Israfil. Jërëjëf, jazakallahu xayran. Israfil bu waaye wala buftu ba ñëpp dee. Moo tax ma ne wa yow fa fi sàkk ba dana wàll fi sóori te bufte ba kay Israfil a fasi'a mu dee man fi samaawaati mooy waa asamaan wan fi ak waa suuf yëpp ay dee doole illaa ma shaa Allah, lu may ko soob Yàlla, illaa man shaa Allah, lu may ko Yàlla, lu may ko soob Yàlla. Bu ko walee wala mu njëkk ba ñëpp daal dee. Ñu ne Israfil ñetti wàll lay wal bu ba, ñetti wàll bu njëkk ba mooy fan fa mooy nafxatu fasa'i, mooy war la nga mooy ñëpp tiitandoo, ñëpp tiit. Nafxatu ñaareel ba mooy bu ko walee ñëpp dee. Bu ñetteel mooy bu ko walee nag Israfil qiyaamu yansurun, ñëpp daal taxaw yaa ngi di bés ci ba de. Wàllu bii nag mooy wàllu njëkk ba. Ilaa man saa Allahu, lu may ko soob Yàlla, ñun moom duñ ca bokk de. Abu Hurayra nee na sala laaj nañ bi sallallahu alayhi wa sallam an xawli ilaa ma sha Allah. Waaw, ñu ne Yàlla ne keroog ñëpp ay dee ba mu des ña soob Yàlla. Ñu ne yonent bi nga xam ne moom la Yàlla Alxuraan wàcc ci moom te moo ko moom la ko Yàlla moo ko leeral. Ñu ne ko waaw, man sha Allah, ñi nga xam ne ñoom Yàlla fekk leen ci dee ga ñan lañ? Yete ne humu shuhadaaw, mooy shuhadaaw yi de, ñi sa ñoom ñi sahitoon ci toolab xare, ñoom duñ dee. Ñoom bañ dee rek ca xare ba, bu ñu dekkee dañuy dekkaat. Yàlla def na ci ay joxi ñanaaw ca aljana ñuy wër. Ñooñu ñoom ndax ko bi duñ ko dee, ñoom duñ dee. Moo tax mu ne mooy shuhadaa yi nga xam ne dañoo ràññoon seeni jaasi, dañoo ràngoo seeni jaasi ba dee. Ñooñu Yàlla ne dekkal ñu ñu bokk ca malaaka yi nga xam ñoo wër ars, ñoo wër ars, ña nga yor seen jaasi wër ars de. Ibn Abbas ne kum ñoom ñooy shuhadaa yi.
Ndax suhadaa yi Yàlla nee na ahyaa'un inda rabbihim, ña ngay dund fa seen borom. Ñoom boo Israafil walee bufta ba ñoom duñ dee de, ñoom la Yàlla seet seet ne ñoom duñu dee, ñoom suhadaa yooyu de. Ñoom tiitaange du ak ñoom ba ñuy dee. Ñu ne ñeneen ci namm, ñu ne déedéet, ñeent ñi ci namm Jibril la ci namm ak Mikaayil ak Israafil ak Asraayil. Gannaaw wala ko bés ba ñeenti ñi rek de, ñeenti malaaka yooyu ñi ñoo fay des. Ñu ne yéen Yàlla fay laaj malaakal mawti ne ko yow malaakal mawti jëlal bakkanam Israafil, mu jël bakkanam. Mu laaj Yàlla, Yàlla ko ne ko man baqiya yaa malakul mawti, kan moo des, ñan ñoo des léegi yow malakul mawti, ñu des ci dee. Fa yaqulu subhanaka rabbi tabarakta wa ta'ala yaa zal jalali wal ikram. Mu ne ko ah, tudd na sax seen yow sa borom, yow borom barke gi, yow koy gi, ki des daal mooy wajhukal baaqil xadim daayim, sa jëmm ji daal moo fi des, sa jëmm ji nga xam ne mooy sax. Daal ne ko des na Jibril moo fi des, Jibril moo deeagut ak Mikaayil ak malakul mawti. Yàlla ne ko demal nga jël bakkanam ma Mikaayil, malakul mawti dem jël bakkanam Mikaayil. Mu toll ni ab montagne bu rëy. Yàlla laaj ko ne ko man baqiya, Yàlla koy laaj te mu gën a xam. Yàlla ne ko léegi ko gis ma wala malakul kan moo des si ñi nga war a rey. Man min xalqi fa yaqul subhanaka rabbi tabaraka wa taala yaa zal ikram baqiya Jibril. Yàlla ne mu ne malaka mooy tontu Yàlla ne ko taggu ko ba pare tontu ko ne ko Jibril la des de, Jibril ak malaka mawti ñoo des. Yàlla ne ko yow malakul mawti deel, malakul mawti dee. Yàlla wax fa yaqul yaa Jibril, Yàlla ne Jibril nag kan moo des léegi? Yaa Jibril man baqiya fa yaqulu tabaraka wa taala yaa zal ikram baqiya wajhuka al-daa'im al-baaqi wa Jibril de al-mayyitul faani. Mu ne ko léegi yaa fi de, man ne ko ah borom bi sama gi ko kowe la, ku barkeel nga, borom teraanga la, borom àgg nga, sa jëmm ji des rek moom dina Jibril de ak aji dee yi jeex ji. Fa yaqul laahu yaa Jibril laa budda min mawtika, Yàlla ne Yàlla ah yow Jibril fa nga dee de, mënoo ñàkk a dee ndax ñëpp ay dee. Laa mu fa yàqoon saajidan, Jibril daal di sujjootal Yàlla, daal di nëbbatu ci ca laafam ya. Ñu ne ngëneelam ci kaw Mikaayil mi ngi mel ni ngëneelam toog yu gën a màgg ci màgg màgg yi rek ci ab beñ. Loolu ñu ne ñooy des. Ñu ne kon Yàlla ne fa nufixa ilaa man saa rabbuka, lu may ko sa borom so ñooñu ci lañ bokk. Après na su ko defee ña fay des bokk na ci ñeenti malaaka yooyu ak hamalatul arshi ñi nga xam ne ñoo leen arsu rahmaan ak ruuxu malakul mawti ak ruuxu malakul mawti. Bu fa kenn desatul nag ba Yàlla jëm Yàlla ja nag, Yàlla taxañ asamaan si comme ni ñuy taxañee téere yi, yow comme ni yow sa ak sa basan, comme si dañu mag yi dem ci ñu ko Yàlla, noonu la Yàlla demee asamaan si ba mu lem. Yàlla taxañ asamaan si lem suuf si, daal di wax ne anal jabbaaru, Yàlla su boobaa dafa mu bàkku de ne anal jabbaaru limanil mulkul yawma fala yujibuhu ahadun fa yaqulu lillahi al-waahidul qahhaar. Boo xam ne rey na ñëpp nag, moom jëmmam ja des moom Yàlla aji not ji mag jooju mu taxañ suuf si taxañ asamaan si, daal ne anal jabbaaru, man maay aji mbaru ji de, anal jabbaaru maay aji mbaru ji, ana ko am nguur tay, limanil mulku yawma, kenn du fi, kenn du ko topp, kenn du ko topp. Mooy limanil mulkul yawma, ana kan moom nguur tay, kenn wuyu ko. Mu daal mu tontu boppam ne lillahi al-waahidil qahhaar, ni ana Yàlla mi nga xam ne moo not ñëpp de.
Loolu Abu Hurayra mooy firi ay mu ne qaala yunfaxu fi suuri fa yas'aqu man fi samaawaati wa man fil ard ilaa man shaa summa yunfaxu fiihi uxraa fa akunu awwala man rafa'a ra'sahu fa izaa Muusaa aaxizun bi qaa'imatin min qawaa'imi al-arsh fala adri akaana mimman istasnaa Allaahu azza wa jalla am rafa'a ra'sahu qabli. Abu Hurayra ne yonent ne na bu ñu walee bufte ba waa asamaan waa suuf yi dee dama ñu soo Yàlla topp ñu wala dana wala yonent ne man maa njëkk a yëkkati sama bopp, waaye ba ma jóg maa njëkk a jóg rek la ko wax. Ba ma yëkkati sama waaye fekk naa Moussa moom ma nga taxaw, ma nga taxaw jafandu ca jaaru xaras. Yonent nag maa xam, yonent ne man maa xamul Moussa dafa bokk ci Yàlla seet deewuñu wala man wala fa maa njëkk a yëkkati, fa maa njëkk a yëkkati sama bopp de. Waaye yonent Yàlla Moussa ci yonent yi mag la bokk. Mooy yonent ne ba ma jógee daal Moussa laa njëkk a gis, Moussa laa fekk mu taxaw ca aras ci jaaru xaras téye fa. Mu ne nag yonent laaj ne maa xamul nag Moussa dafa bokk ci Yàlla seet woon na ñoom ñu dee wala dafa maa njëkk a jóg de. Loolu kon Moussa yéen moom njëkkee Moussa la njëkk a gis. Wa man qaala ana xayrun min Yunus Ibnu Matta faqad kasab. Yonent ne bu ngeen ma gën léegi Moussa Yunus Ibnu Matta, ku wax ne maa gën Moussa kon waxu dëgg, ndax sama ñi ñoo nawle de. Ñu ne Yàlla dafa seeti Ridwaan, ñu Ridwaan bu dee mooy bëgg néegam aljana la ak xoor yee xooru naan yee ak Malik mi nga xam ne mooy bëgg néeg safara ak sabaniya. Lu mën a xew daal Yàlla moom tuddul ñu seeti, waaye borom xam-xam yi ñuy gës loolu. Yàlla ne laa doon ko wàlle daal ñëpp a dee ilaa man shaa rabbuka, ilaa man shaa la nañu soob Yàlla de. Wa kullun, képp kenn ci way dund yi aatoo way dikkale Yàlla daa xeer de way toroxlu de. Ñëpp nag bu ñu ñëw Yàlla ñu ñëw Yàlla toroxlu toroxtaan de toroxlu de. Yàlla kenn du fa dem ak jalal, ñëpp ay jaam lañ fay ñëwee ba ma xamante Yàlla ñuy dekkee. Bu ñëwee mu ne ñi nga xam ne nag ñëpp ay ñëwal Yàlla ànd ak toroxtaan de, ànd ak toroxlu Yàlla. Aatoo way dikkal nañ ko moom Yàlla daa xeer de way torox de. Wa taraa gisaa nga aljibaala montagne yi nag taxsibuhaa da nga jox ko jaamidatan muy lu taxaw ne way waaye moom montagne yi tamit dana mu dox marra sahaabi dox ak niir yi de. Ma ne ci montagne yi ñu ne sëng fa ne sëng nga xam ne montagne yi dañoo taxaw, fekk montagne yi ñu ngay dox. Waaw, doxo ni niir yi doxee noonu la montagne yi doxee. Suna laay buur ne suna laay loolu mooy jëf Yàlla àll si Yàlla ma xam ne atqana xereñ na kulla shay'in lépp lëf de, moo xëy jëf lépp lëf. Yàlla lépp Yàlla nag rek moo ko def te xereñ na ko. Innahu naka moom xabiirun ku leen kumpa la bimaa ta'maluun ci la ngeen def de. Lépp Yàlla lu ngeen mën a def rek Yàlla ne man xam naa ko de te daa ne ko fay de. Xabiir laa ci. Xabiir mooy koo xam ne li ngay def dara ëmp ko ci, dara réeru ko ci de. Moo tax borom xam-xam yi sax ñi nga xam ne dañuy jàng buñ ma nekkee fan nag kii xabiir ci mbir mi, maanaam mbir ma dara réeru ko ci de. Xabiir mooy loolu, mooy koo xam ne mbir mi daal kenn mënu ko cee nax, ma xam ne lépp. Yàlla nag mooy xabiir, mooy xabiirul xubara. Kuy nekk xabiir Yàlla moo la doon xabiir. Moo tax ma ne innahu naka moom xabiiru aji xam la bimaa taf'aluun ci la ngeen def. Man jaa ku dikkee na bil hasanati ci yiw, ci lu baax. Ñu ne hasanati yi ñu ne mooy ixlaas, mooy laa ilaaha illallah. Képp koo xam ne ni nga hasanatu bil hasanati jëf yu baax te mooy laa ilaaha illallah, fa lahu aji nekk na ñaan ko xayrun lu gën minhaa ci jëf jooju bu baax jë. Mu ne Yàlla xanaa ne buñ fa demee jaam yëpp ay ñëwal Yàlla ànd ak toroxal, waaye koo xam ne ba nga ñëw ngir Yàlla ne laa ilaaha illallah ju dëgg ci yow ba pare jëf jëf yu baax, Yàlla ne fa lahu ñaan ko xayrun lu gën minhaa ci laa ilaaha Yàlla danaa ko fay fay bu gën baat ba mu waxoon de. Yàlla ne danaa ko fay fay bu gën la mu waxoon, maanaam fay bu gën la mu jëfoon. Su fekkee dafa jaar dafa wax laa ilaaha illa pare boole ko topp Yàlla, Di julli julli bu juróom, di woor weeru koor, di asaka, di saraxe, di aji Makka dem mën na ko, di wax laa ilaaha, di julli julli, di jaamu Yàlla. Mu ne bu dikkee de benn bu fa indi, ma jox ko lu ko gën. Yàlla fay gi ñuy fay moo gën ci jëf yi. Te loolu wax nañ ko mën a xam, yow mën a xam, ndax Yàlla dara, Yàlla yi mu def dara ji. Te suñ jëf yi ñu koy jaamoo di ko toppee ci yëfi nit la, dafa limité comme ñun. Yàlla nag la muy fay moo gën fuuf suñ jëf yi de. Moo tax dafa la wàññee ko xayrun lu gën min haa ci moom, danaa ko jox lu gën lam jëfoon. Ibnu Abbas nee na mooy jëf ju baax, mooy topp Yàlla ju ànd ak gëm Yàlla. Ibnu Abbas nee na mooy maanaam dana àgg ci asana boobu, asana boobu moo jëf ci àddina moo gën foofu yawmal xiyaam bés penc de. Mooy tiyaaba ko Yàlla fay ak xoolu ko Yàlla xoolu ci safara ci mucc mbugal. Amma ku am lu gën gëm Yàlla nag amul li annahu laa shay'a xayrun min laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah amul lu ko gën. Laa ilaaha illallah moo féete kaw lépp de, ndax laa ilaaha illallah dara gënu ko. Jazaa'ul a'maal nag, fay jëf yi ak topp Yàlla yi, mooy fay leen aljanna ak yool. Jazaa'ul imaan, fay ak gëm Yàlla ak ixlaas nag, mooy ngërmande Yàlla. Laa ilaaha illallah ñi ko wax te xam ko dem tëgg seen xol yi, leen Yàlla fay mooy ngërmande Yàlla. Ak xool jëm ci jëmmam ji de, xool jëm ci jëmm Yàlla, loolu moo gën a màgg foofu aljanna. Waaye nag aljanna koy maye, ndax jëmm Yàlla ñoo koy gis, mooy nekk aljanna rek, ñoom la Yàlla feeñoo de jëmmam ji. Laa ilaaha illallaah moo gën ci li ñuy wax de, ndax yonent Yàlla moom moo ko wax nee na: afdalu maa qultuhu ana wa nabiyina qabli laa ilaaha illallaah. Li gën ci li may wax man ak yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaaha illallaah. Kon su fekkee ne yonent yi ñoo gën ci nit ñi, yonent Yàlla Muhammad moo gën ci yonent, moo gën ci nit ñi ñoom yonent yi. Kon seeni wax moo gën ci wax yi nit ñi wax. Yonent Yàlla Muhammad it, yonent Yàlla Muhammad it, yonent yi ñoo gën ci nit ñi, seeni wax moo gën ci wax yi nit ñëpp. Yonent Yàlla Muhammad gën ci yonent yëpp. Su fekkee li ñuy wax nag la ci gën mooy laa ilaaha illallah, kon laa ilaaha illallah moo gën de. Te laa ilaaha illallah moom mooy baat boo xam ne ku ko wax rek Yàlla jéggal sa bakkaar yëpp ci kéefar. Yonent Yàlla Muusa laajoon na Yàlla ne ko: dama bëgg nga jox ma baat boo xam ne maa koy jagoo di ko wax man kenn, di ko wax rek. Ma ne ko ñaan ne ko waxal Muusa, waxal laa ilaaha illallah. Muusa ne ko: ah, sama borom, laa ilaaha ñëpp koy wax de. Mu ne ko: yow Muusa, xamal ne buñ defaroon asamaan si juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar, teg ko ci balance, fab laa ilaaha teg ci balance, mën nga lëng leen de. Laa ilaaha illallah moo gën ci baat yi ñuy wax. Moo tax Yàlla ne fa man jaa ku dikk na bil hasanati ak baatab laa ilaaha illallah bu dëggu te ko jëfe, fa lahu dana am xayrun gën minhaa ci baat ba de, te mooy dana gis yiwu Yàlla ja, Yàlla dina ko gërëm de. Loo teg woowam te ñooñu, woowam te ñooñu gaa yooyu min fasa'i yawma izin ci tiitam bis penc, amiin la way wóor nañ ci. Mu ne ñooñu nga xam ne ñoom ñooy indi laa ilaaha illallah te doon ko jëfee, ñooñu de ñoom bés penc tiit ma damay màgg màgg ñoom xam nañ te ko duñ ko yëg sax. Woom te min fasa'i yawma izin, tiitam bés penc, amiin noonu bisub keroog am way wóor nañ ko de, dañ fi am, dañ am sikk, duñ ko yëg sax. Ñooñu dañu am kóllëre ci bis penc. Tiit mu màgg ma ngay dégg bés penc damay garaaw garaaw, Ñi nga xam ne ñooy laa ilaaha illallah, laa ilaaha duñ ca bokk, ñoom duñ ko yëg sax. Yàlla nañ ca bokk, Yàlla nañ ca Yàlla boole. Wa man jaa, ku dikke na nag, bi sayyi'atin ci bokkaale, bi sayyi'atin ci bokkaale ak Yàlla, damay ñaawteef, fa kubbat këppeef wujuuhum seen xarxanam fi naari ci safara de. Koo xam ne da ngaa ñëw yow xëy di fa bokkaale ak Yàlla, dañuy dëpp sa xarxanam ci biir safara. Fa kubbat dëppeef wujuuhum seen xarxanam fi naari jahannam, fi naari ci safara de. Hal tujzawna, ndax fay nañ leen, ilaa maa kuntum, lu may la ngeen nekkoon ta'maluuna ko jëf jëf ju bon de. Bokkaale ak Yàlla ngoo, bokkaale laa ilaaha illallaah, mboolem asana yi moo ci gën, waaye jëf yi ci gën a bon, yi ci gën a màgg, yi ci gën a bon mooy bokkaale ak Yàlla. Ndax bokkaale ak Yàlla, jaam bi bu sàgganee Yàlla borom mooy fa gore de, fa gore xaji. Ndax Yàlla moo ko bind, xamal ko ci coobareem, kenn sant ko ko. Mu di ko jox wërsëg ci àddina, dimbale ko, jox ko Alxuraan, di ko ne ko danaa la rey, danaa la dekkal. Moom nag mu def ko mu jaamu Yàlla jooju, mu dem ci fa jeneen Yàlla joo xam ne defal ko dara di ko jaamu, kooku tooñ la. Tooñ la moo xam tooñ borom. Moo tax Yàlla ne ku ñu jaaree bokkaale ak Yàlla dañuy dëpp xarxanam ci safara. Ay mu daal di ay hal tujzawna, ndax fay nañ leen illaa maa kuntum, la may nekk da ngeen def tàmbalaan ko def de. Xéefar yi bu ñu leen dugalee safara, bokkaale ga def lañ ci ko lañ leen fay rek mooy seen bokkaale. Innamaa umirtu, naka digaleef nañ ma man Yàlla, man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ne ma maa digal an a'buda ba ma jaamuwaat rabba haazihil baldati, borom dëkk bii, waaye du jaamu dëkk ba. Moo dañ maa digal ma jaamu borom Makka, borom dëkk bi mooy Makka. Dañ maa digal ma jaamu borom dëkk bi de. Yàlla moo moom Makka, moo moom pour Makka, waaye Makka li tax mu tudd Makka, li tax mu borom dëkk ma ne mu jële Makka, ndax Makka fa la Kaaba bu musarrafa fa la nekk, mooy xiblatul mu'miniina yi, fa la ñu jëm. Moo tax Yàlla tere dëkk ba ni ko dañ maa digal ma jaamu borom haazihil baldati, borom dëkk bii de, tey Makka de. Allasi, dëkk ba nga xam ne haramaha, xormal na ko. Yàlla moo xormal Makka, def ko muy xurum de, nga xam ne kenn du fa tuur deret. Waaw, mu nekk dëkk bu am sécurité, kenn du fa tuur deret, kenn du fa napp rab, kenn du fa napp aw rab. Pitaxi Makka yi, boo ñëwee Makka li ñu bëri bëri, kenn du leen laal, kenn du jàpp benn pitax de. Yàlla jox Makka sécurité, yow Kaaba gi, xurum jooju Yàlla jox ko ak màgg, def fa sécurité de, ba kenn du fa xeex. Ba fa daje woon ko rey sa baay, sañoo ko poñe. Moo tax mu ne, allasi def na bi nga xam ne xarmaal, xormaal na dëkk ba. Wala hoo, ñaan na Yàlla kullu shay'in, lépp lépp, lépp nag Yàlla ko moom, moo leen bind, moo leen moom de. Man Muhammad nag ak sama xeet dañ maa digal ma jaamu borom dëkk bi, borom Makka, waaye digal ñu jaamu Makka de, borom Makka yi, Yàlla mi moom Makka la ñuy jaamu. Wa umirtu, digal nañ ma it, an akuuna, ma bokk minal muslimiin, way xomatul Yàlla yi de. Digal nañ ma bokk ñi nga xam ne dañuy nangul Yàlla. Ma bëgg muslim du farata mooy ko nangul Yàlla. Yàlla digal na yonent bi ak xeetam wi, nee nañ jaamu Yàlla mi nga xam ne moom Makka. Digal nañ ko it ñu bokk ci jullit ñi de, ñi nangul Yàlla. Wa an akuuna minal muslimiin, way xomatul Yàlla, ñu nangul Yàlla jullit ñi. Dañ maa digal it wa an atluwa alquran, ak ma jàng alquran. Kon loolu Yàlla digal yonent bi, moom la digal xeet bi, ñun xeet yëpp ci loolu lañu war a nekk. Dañoo war di jaamu Yàlla ba pare nekk ay jullit nangul Yàlla ba pare di jàng alquran. Wa an atluwa alquran, ak may jàng alquran. Digal ma jàng alquran ne yonent Yàlla Muhammad, yaa digal ne ko mu jàng alquran. Di ko Yàlla digal yëpp taxawee na. Kon ñun dem xeetam bi dañ ko war a roy ci loola. Dañ ko war a roy ci wéetal Yàlla di ko jaamu. Waaye dañ ko war a roy ci nekk ay jullit nangoo nangul Yàlla. Waaye dañ ko war a roy rek di jàng alquran de. Wa an atluwa alquran, ak may jàng alquran. Kon nekk di jàng alquran farata la ci xeet yi. Jullit bu nekk war naa jàng alquran. Jullit bu nekk lu mu néew néew war naa mokkal ci alquran ay saar de. War na ko mën a jàng lii. Waxoon naa ko, naa leen dafa bokk ci droit de l'enfant musulman, droit de l'enfant doomu jullit, mooy da nga ko yoral yow baay, da nga ko yoral droit la ci nga am ci yow nga jàngal ko alquran.
Boo ko defut ba àllaaxira dana la ko topp de, dana laaj bàyyi lu tax jàngaloo ma alxuraan. Ndax droit la boo xam ne ni tubaab yi ñu ñu defee ay droit, def droit de l'enfant, lu nekk ñu laa ko ko war nañu fekkoon ne nekk ñu ay laïcité, war nañu caa boole jàng alxuraan. Xale bi jullit dafa war a jàng alxuraan. Moo tax Yàlla fayal suñu mag ñi. Sénégal ak démb te tey nii la mel, waaye démb rek bu yàggut, bu yàggut ji rek, xale boo gis sax da nga naan ko fuy saw saar. Xale bu judduwaat buñ koy ñaanal, mag ñi ñaan ñaan daf daan bokk, Yàlla na dund ba wattu alxuraan. Léegi gars yi boole ko ci Yàlla ngi wala alxuraan de. Boo amoon 7 at te ñaan ko daal wala nga dem daara, naa la ñu daara ñi fekk ko wutal ko aliwa, bàyyi wutal ko aliwa, dem ci kum yaakaar ñeela ma ne ko damaa bëgg sama doom ji nga ñaanal ko, dama ko bëgg yóbbu ca daara ja. Kooku mu yaakaar bindal ci bind ko ca aliwa ja ñaari baat, Allahu azza wa jalla, ñaan ko ca aliwa ja, wala sax mu ñëw ko bindal, bindal ko ca baasi numéro tabarukan minhu tabarka dina koy ko def bu di ko jàngale baasi numéro. Mu ne baasi numéro da baayam daal di koy di ko ñaanal ko mu soog yóbbu si daara, muy jàng alxuraan, ñu génneel ko sarax, muy jàng ba ki xam ne ñu ne yaayam génneel sarax, ñuy saraxee di saraxee ba barke bu ñëw. Léegi nag safaan du mu am, gone ko ci fuy sa classe koy wax, fuy classe, ban classe nga nekk, doo ko laaj ban saar nga nekk, waaye ban classe rek, ñuy classe di dem rek. Alxuraan yi def ko fële di jàng tubaab rek, tubaab yi di not suñ daara yi, ubbi seen école yi di jàngal seen bopp. Yàlla yooyu yéen tubaab yi jàngaluñu suñu bopp, seen bopp la ñu doon jàngal, jàngal ñu seen làkk ndax mën ñoo jëfandikoo. Tubaab yi jàngaluñu woon jàng bi ñu doon jàngal école française bi, defuñ ko woon pour Sénégalais yi, ñu ko defoon pour français yi, pour français yi mën ñoo jëriñoo. Ba ndax bëgg nañu liggéeyloo te buñ déggul français ñu ma liggéey, ñu jàngal ñu français bañ dégg tubaab, su ko defee ñu topp seen kaw ñu leen liggéeyloo. Waaye jàngaluñu suñu bopp, jàngaluñu luy développé réew, jàngaluñu luy tax ñu xam suñu bopp, luy tax ñu réer suñu bopp rek ñu jàngal wacc ñu fa nag. Alxuraan yi nga xam ne moom lañ fekkoon suñu maam suñu daara nekkoon, ñu def ko, ñu sànni ko ci gannaaw, tumurankal daara yi, yëkkati daara yi nasaraan. Dongo yi ñoom tam di góorgóorlu rek, jàng Alxuraan, jox Alxuraan, jox ko sëriñ ba mu koy jàngal ay dongo yu bëri. Ah, sëriñ bi amul perse, waajur yi amul perse, mu ne dongo yi kat dem leen yalwaan, lu ngeen añee, lu ngeen reer, ëllëg ñi ne tax ñu yalwaan. Loolu ñi nga xam ne laïcité la ci lañ yaroo daf leen di jaaxal, ndax dañuy jàpp ne dongo yi ñi fab seen doom yi ko ay seen daara ñi jàng alxuraan, seen bàyyi dañ leen sànni, ñoom ba foo boobu lañu am, te ñooñu xamuñ ne seen bàyyi sànni wuñ leen. Seen bàyyi dañoo bëgg ñu jàng alxuraan, ndax dañu leen droit yi jàngale alxuraan, te mënuñu leen jàngal alxuraan, ñu seet ku ñu yaakaar mu jàngale alxuraan. Loolu rek moo ci nekk, ndax alxuraan Yàlla ne yonent bi dañ maa digal ma jàng alxuraan, ñun jullit ñëpp lañ digal ñu jàng alxuraan. Yonent ne kër goo xam ne fi jàng alxuraan moo armée moo koy armée leen, kër gu ñu jàng alxuraan moo koy armée leen. Kon dañu war a jàng alxuraan, jàngal ko suñ doom yi. Waxuma ne bu kenn jàngal leneen, waaye bala boo amee doomu jullit daal, bala nga ko jàngal leneen, fexeel ba jàngal ko alxuraan. Waxuma jàng jàngalu nag, jàngantu jàng dañ ko jàngal alxuraan yëpp ci daara fas yéene ma xam fa alxuraan. Bu paree nag nga soog a seet loo ko jàngal leneen. Léegi nag daanaka jàngal ñu si doomu alxuraan, da nga ko yóbbu ci yenn daara yoo xam doo xam séeréer, doo xam ne dafa dëkkaane ko fa rek, mu mokk mu jàng fa jàng ko ñetti saar, nga jël ko yóbbu école, ñoom ne moo xam ne man demoon naa daara, jaaroon naa daara. Loolu wax ñu wax daara, dañoo war fexe ba suñu doom yi ñëpp xam alxuraan wala ñu jàng alxuraan. Buñ ko mënee mokkal daal, doomu jullit daal la gën ca moom lañ ko digal mu jàng doomu alxuraan. Bu ko mënee mokkal moo ko, bu ko mënta mokkal na ko ci Yàlla jox cër mu jàng ko, ba boo liggéey fu ñu téye, fu ñu ko joxee nit ki mën a jël, mën a jàng.
Waaye nga am, nga nekk mukallaf, nekk mukallaf, nekk mag ci lislaam, di julli ci waa, di julli ci jàkka ya, fu ñu tegee jug alxuraan bi joxe ne nga ne baax na, xaar ma julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baax na, julli ci yonent baax na lool. Ba pare nga am doom, xam nga loolu sax man nga wax ne garaaw, waaye yow nga am ay doom, Yàlla jox la ay njaboot, ay doom, amul ci kenn koo wóolu jox daara mu jàng alxuraan. Yow mënoo jàng alxuraan, sa doom yi mënuñoo jàng alxuraan, sa sët yi mënuñoo jàng alxuraan, c'est trop tard. Bésu ma wax ko nag, gaa yi fan am na ne imam daa bëri li may wax, waaye am ay doom yi jox la ko, xam nga ci kenn koo nangu mu jàng alxuraan, sa sët yi duñ jàng alxuraan, yow daal sa relation alxuraan mooy ñu jàngal la ko rek, yow nangoo ko jàng, dañ ko jàngal noonu. Boo bëggee wàccee, boo bëggee sa jëkkër daal seet daara ya, seet ñoom xalifa de maa bëgg wàccee ma kaamil, ñu wàccee la kaamil, kaamil boobu sa doom du ci bokk, sa sët du ci bokk, sa sët du ci bokk. Ba pare ñu ne bëgg nga alxuraan. Su ko defee ñu wàccee alxuraan ñu dem, amuloo ci regret, amuloo ci regret. Sa doom yi la nga bëggoon xoolu ko, yóbbu nga leen fa. Yàlla kenn du ko nax. Kon loolu moo ci nekk. Kon ñun ñëpp suñ doom yi yóbbu ci daara yi jàngal ko, ñi nga xam ne am nañ moyen, nga xam ne am nañ moyen yóbbu ci internat boo xam ne xaalis ba la ñuy fay, yóbbu suñu yóbbu ci internat. Alxuraan moom foo ko mën a jàngee baax na. Am nga xaalis, am nga moyen, sa doom ji mënoo bëgg mu dem daara ji tax ko tilim. Am na daara yoo xam ne ñoom ba nga xaalis boo fayee, dama yóbbu ci internat yi ñu jàngal ko alxuraan, mu am fa ñaari ñetti at ba jëm ñeent, tari alxuraan ñëpp si. Boo ko yëg tubaab yi, parce que ko yëg tubaab yi, parce que seetlu ko loo ko jàngale. Waaye foog ko yóbbu ci, waaye donc mën nga ko yóbbu ci benn jardin public, jardin d'enfants boo xam ne fa fay lu bëri, bu paree nga yóbbu ci école privée, di ko fay xaalis bu bëri, inscription école tubaab yoo xam ne inscription ba rek 100 000 francs ngay fay, di fay weer. Daan naan loolu ba nga ne avenir laa bëgg a defal, naa bëgg ma avenir ci loxo Yàlla nekk. Daa bëgg am teg yow addina rek nga lijjanti, lijjanti waa àllaaxira. Te doom jooju nga lijjanti avenir am, mën naa jàng jàng ba am diplôme te doo ko jariñ, ndax Yàlla moom ci diine rek la génn ba yàqu. Kon yaa yonent wax na loolu, yonent nañ maa digal wax ji an atluwa alquran, may jàng alquran. Ñun ñëpp nañ jàng alquran. Fa man ihtadee, ku gindeeku na, fa innamaa yahtadi, naka gindi ci boppam de. Ku gindeeku nag, nangoo jàng alquran, di ko jàngal say doom, yaa sa bopp ko defal, defal ko kenn, defal ko imam, defal ko, sa bopp ko defal. Fa man ihtadaa, ku gindeeku, fa innamaa yahtadi, naka gindi ci boppam, sa bopp ko defal, ndax njariñ ci yow li ñëw, ci yow li ñëw. Wa man dalla, ku sànku wëlis gëm Yàlla, fa qul, waxal yow Muhammad, innama ana, naka man day, minal munsiriina, bokk naa ci waarekat yi. Ku gëndee ko nag, ku bañ, ku réer bañ a ñëw, yow sa yoon nekku ci, yow waarekat dong nga. Ku def baax na, ku def. Waxul, waxal, doo joxe. Loolu aaya boobu, aaya boobu laa tax ñu ñëw. Ne leen daal ku jub daal sa bopp nga jubal, ku dëng sa bopp nga dëngal, bu réeral. Man waarekat dong laa. Fa qul innamaa ana, naka man, nasiir minal munsiriin, bokk na ci waarekat yi. Ne ko nag waxul, waxal yow Muhammad, alhamdu, mboolem cant lillaahi ñeel Yàlla, mboolem xeet cant yëpp ñeel Yàlla. Mooy waxi hamdu, alhamdulillahi rabbil alamin, mooy wax sant. Bu jaam bu ko joxee, bu ko Yàlla joxee xéewal, mu ne alhamdulilah, wax na sant, parce que sant la. Jëfi sant nag mooy nga jëfandikoo xéewal ci topp Yàlla, loolu mooy jëfi sant. Waxul, waxal alhamdulilah, sant alhamdu, mboolem xaaj cant yéen la ñeel Yàlla. Sayuriikum, xasal na ayaatihi, ay kéemtaanam. Yàlla na loolu ay kéemtaanam. Fa taarifuunahaa, ba ngeen xam ko. Yàlla na leen ay mandarga, ay kéemaan, ba ngeen xam ko moom Yàlla. Da ngeen xam kéemtaanam bi. Wa maa rabbuka, ñu ne mooy Badar. Keroog war na leen ci xatlu rey ak sakku jàpp ay jaar jaar ak dar ak dóori malaaka yi ci seen kanam ya ak yu mel noonu. Waaye daal ay Yàlla yi daal mooy kéemtaan Yàlla yi rek, Yàlla dina ko jaamal ngeen xam ko. Ay yu bëri la ci asamaan ak suuf yëpp ak seen bopp sax ay kéemtaan la. Bu jàpp seen tool rek gis laa yi, gis mandarga yi. Fa taarifuunahaa, da ngeen ko xam ne buur nag wa maa rabbuka, di sa borom, bi xaafilin, muy aji bay, ammaa ta'maluuna, seen jëf yi. Xaflatu mooy sàggan, waaye sàggan ci Yàlla dafa jomb. Waaye li tax mu doon xaflu Aji sàggan ji résultat ba mooy la war a def du ko def, du koy baax. Moo tax Yàlla fii ñu koy firi, duñ ko firi ay sàggan. Waa doo wax doomu aadama xam di ay sàggan di aji bàyyi la amatul. Yàlla du bàyyi sa jëf yi ngir sàggan, ndax Yàlla sàggan kon dana ko ko lekk jëf, dana ko fay ko ni muy war a waxee. Defe naa ne foofu la saa yem. Man sama téere bi ñu foofu la yem. Fàtte naa ma doon naa koy fi su ko indi deuxième téere ba. Loolu ci lañuy jëf dana leen ko fay. Daf leen di yeexe rek ngir waxtu, waaye fàtte nee na leen ko de dara du ko raw. Mu ne suratul Xasas, saaru Xasas a ngoo. Xasas nag mooy jamoo xissa. Xasas mooy ay nettali, ay histoire. Man nga wax ne histoire la, wala nga ne mooy roman yooyu nga xam ne gars yi di koy def, waaye roman la ca nekk du dëgg. Xasas Alxuraan nag dëgg la, mooy ay njàngat, ay nettali la. Waaye moom saaru Makka ko jóg Makka la, saaru Makka la wàcc ba mu des ila si fàttali ko Alxuraan moom Makka na ma nga Makka ca Juhfa. Wa ila lazina aataynaahum kitaaba. Yooyu mooy saar yi ay jigéen ci Makka yi, waaye man xew daal saar yi ba Makka la wàcc. Wax naa la borom xam-xam yi tafsir, ulama tafsir dañoo wax ne dañoo xaaj alquran bayna sóorin makki wa madani. Ñu def benn qaayida ne lépp loo xam ne nasala qabla hijrati fa huwa makkiyun. Lépp loo xam ne wàcc alquran fekk yéen bi gàddaay ko dem Madina, Makka, soor Makka yi lañ koy tuddee. Lépp loo xam ne wàcce nag alquran gannaaw hijra la, Madina lañ ko tuddee, donte wala masal fil asfar, donte yéen ba tukki woon sax, waaye soor Makka yi lañ koy jàppee. Saaru Xasas bi nag ci saari Makka yi la bokk. Saaru yi saari Makka ci saari Makka yi la bokk de. Da nga gis ne saari Makka yi xaaliban foog mu jàngat xisaa yonent yi, waaye foog mu saxal luy saxal risaala ak nubuwa, foog mu wane ni àllaaxira dekki de. Te Makka alxuraan yi saar yi wàcc Makka li gën a not ñoo gën a fasaa. Saari Makka yi ñoo gën a fasaa, ñoo gën a balaaxa, ñoo gën a gàtt, ñoo gën a jotal. Daf cee def benn ibdaa boo xam ne bu kéemtaan la, ndax lu tax saar yi ba ñu wàccee Makka booba ay arab lay wax, ay arab yi ñoo xomb lay wax, te ñoom borom fasaa lañ ak borom balaaxa lañ. Moo tax saari Makka yi dañuy seen usloob bu fas bu leer lay wax, bu am bu dëgër, dafay jotale, dafay gàtt. Saari ba yi mooy gën a gudd ay xisa, ndax ay yëfoon lay waxat ak ñi nga xam ne dañoo dese, dañoo def amuñ xel ne ay naqari xel la, doo wax ak ñoom comme ni ngay waxee jur yeewu ñu de. Moo tax ma ne ko yee moom saar wi saxoon juróom-ñaar la, aw samaani wa juróom-ñett wa samaani wa juróom-ñett fa ayatin ci kéemtaan, juróom-ñaari juróom-ñett ci 80 laaya la ak juróom-ñaar wala juróom-ñett ci ay laaya. Buur commencé bismillahi rahmaani rahim, comme ni ko ubbee saar yëpp, wenn saar rek ci alquran moo amul bismillahi rahmaani rahim, suuratu Bara. Borom xam-xam yi wax nañ ca ay wax yu bari, waaye foofu passé nañ. Bismillahi rahmaani rahim commencé na wax ci tur Yàlla. Yàlla man arrahmaani, Yàlla mooy xéewal ñëpp ci àdduna. Àddina moom ñëpp a fay am sens. Règlement yi àddina Yàlla defu ci farfarloo koo gëm ak koo gëmul. Képp koo xam ne condition yi maye àddina jaar nga ca rek, Yàlla dox la. Moo tax tubaab yi ak yéefar yi gëmul Yàlla, ñooñu ñoo seen àddina moo gën a dox àddina ay jullit, ndax dañoo sàmmante ak règlement yi may àddina.
Ndax règlement yi may àddina, xam-xam daf caa bokk, waaye nangoo liggéey te doo ko yàq da caa bokk, waaye organiser da caa bokk. Te tubaab yi dañoo organiser àddina, te li ñuy liggéey duñ ko yàq, te nangu nañoo liggéey te duñu yàq, te dañoo organiser. Règlement yi may àddina moom ku ca jaar rek Yàlla may la ko. Loolu mooy égalité mooy rahman. Rahman mooy ki nga xam ne mooy may sens yëpp ci àddina, sens yëpp ci àddina, ñëpp fay am sens. Boo fi góorgóorloo def li may rek Yàlla may la, moo xam gëm nga ko wala gëmoo ko, moo xam baax wala bon nga. Rahim nag mooy borom yërmande jëw matale ji te matalewul. Moom ñoom ay xëj la ko jox yomal xiyaam, ñi nekkoon ci lim santaane ñooñu lay recommencé, ñooñu lay jox, ñooñu lay yërëm ba àllaxira. Taa siin miim, taala ak siin ak miim. Mu ne ab sirru nag mooy mi munta it bu yem la de. Taa siin miim ci huruf mutaqatti'a yi la bokk ci alquran. Prix ma ci gën a wér mooy Allahu Yàlla alamu aji xam bi muraadi yi la ma taa ñoom seen de. Waaye teewul borom xam-xam yi jéem nañoo nattale, ñu ne taa mooy junj tiru Yàlla way wax taayibu wala tayibu, siin mooy salaamu, mim ko mooy maliku. Kon ay tur Yàlla la fi abrégé, mooy ñi nga xam ne ulama talsam ñoom itam foofu lañ jëlee seen yooyu, boole ay turu ay huruf, calcul ko mu toll benn tur Yàlla, muy def ko benn talsam, dina ko jàngaloo, dina ko sikarloo. Léeg-léeg nag talsam yooyu baax na, waaye boo ko xamul mën na laa dugal ci danger de. Boo ko xamul léeg-léeg gis ko talsam boo xam ne dafa ànd ak turu jinni wala turu seytaan. Jinni jooju nag mooy si dikk faatu. Moo tax talsam sikar tur Yàlla wu leer moo gën a wóor su fekkee ne xóotoo ci fànn boobu, ndax nen ñu ne dañu am fànn, fànn bu nekk boo ko mënee du la wàññi, waaye boo ko mënul nag léegi nag li yàq jamono ji mooy nit ñi nangootu ñoo jàng xam-xam ca jàngukaay, dañ koy faraatu rek ci télé ak rajo yi, te ak télé moom mën na jàngale secret. Kooku fa jëlee da am lu ne tax benn yi moom benn ko koy jàngale maîtrise wu ko, wala bu ko maîtrisé lu mu ci war a wax yëpp mënu la ko wax. Su ko defee nag nga for ci benn baat mu dugal ci erreur. Lu mën a xew rek, taal si miim Yàlla xam lu ca nam. Saa yu nag xisaab yonent Yàlla Muusa daanaka traité na ko noo xam ne bëri fu ko tere ci alxuraan. Maanaam Muusa, ma nga wax yonent Yàlla Muusa benn yonent la, waaye ak politicien la boo xam ne dafa amoon objectif bu koy xajo, dafa amoon principe. Politicien bu amoon idéologie bokkut ak suñu politiciens yi Sénégal yi nga xam ne amuñu idéologie. Ñoom benn idéologie ñoom mooy xaalis, mooy seen idéologie. Politiciens yi Sénégal yi, ñu baal mi yéen ñi bokkul, waaye ñi gën a bëri ci politiciens, 95 pour 99,99% ci politicien Sénégal yi amuñ benn idéologie, amuñ ko, amuñ benn idéologie. Ñu gëm amuñ gëm xaalis. Ñoom ñëpp politique bi utekaayu xaalis lañ ko def. Moo tax ñu sacrifice peuple bi. Yal na Yàlla yërëm. Moussa nag yonent la ba politicien la boo xam ne dafa amoon idéologie bu ko tax a jóg, dafa amoon lu mu gëm, am lu mu fas. Yàlla ne ko yebal ko ci benn dictateur bu mag, yor benn impérateur bu mag, dictateur boo xam ne benn fa nga xam ne Yàlla jox na ko, may ne ko, jaay ko bam wootee Yàlla, bam ne sax moom mooy Yàlla. Firawna foofu laa àggoon ci mbewte ak mbonte ak dictateur, dem ba ci ay jël benn xeet, peuple bani Israël yi, mooy xeet ak yi ba mu jël bani Israël ak Musaa yi def leen ay jaam, nga xam ne ay jaamam lañ.
Moom la ñuy liggéeyal guddi bëccëg te gàddu leen fay. Xanaa du leen dundal comme yow nga yoroon sa xar sa fas mu lay bàyyi di liggéeyal, loo gàddu ngooñ mu lekk ak ndox mu naan ak mboñe. Yonent Yàlla Firawna yi loolu la koy nit ci Musaa yi. Dina ba àgg ci mbewte am ñoom sañ-sañ ne ku fi jurati ku doom ji góor ma rendi. Foofu la koy demal, ku fi jurati doom ji góor ma rendi. Mbon dictateur boobu nag mu nekkee woon Bani Israël sonn lool. Firawna di leen di toroxal ko di bëccëg. Yàlla nag yebal ci ñoom benn waay bu ñuy wax ñu Muusa, ne ko demal nga daane mbugal Firawna gee, libéré nit ñi, libéré Bani Israël. Loolu nag du yomb, moo tax xisa bi dana gudd. Muusa dana ci sonn, yaay Muusa dana ci sonn, waaye Yàlla fu ñu dugg rek mooy li mu bëgg mu am. Moo tax mu ne tilka yooyu leen ayatul kitaab yi mooy aaya téere bi alxuraan. Alxuraan bu ko dajee turam mooy alkitaab, mooy téere. Mooy loolu, mooy aaya, mooy aaya téere bi de. Almubiini ga day bir, téere la bu leer naññi. Alxuraan dafa leer naññi, téere bu bir la boo xam ne beral leeral dëgg ak fen. Nag loolu danañ jàng alayka ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min nabai Muusa, ci soo yonent Yàlla Muusa de. Mu ne loolu mooy ay téere bu leer bi nga xam ne dañuy jàngal yow Muhammad ak sa xeet wi soo yonent Yàlla Muusa de, xibaar bu leer wa Firawna ak Firawna bi xaq ci dëgg, waaye lépp dëgg lay tegu, benn lu dëgg amu ci. Alxuraan lépp dëgg. Mu ne ko dañ la jàngal soo yonent Yàlla Muusa ak Firawna seen jaar-jaar ci dëgg nag, li xaw ne ci nit yëg na ne way nañu gëm de. Dëgg la, Firawna ak Muusa dëgg la, waaye ñi gëm ñoo koy xam. Xisa bu neex la, bu kéemtaan la. Firawna lim doon saay saay dafa amoon xel ku yeewu. Firawna moo ëppoon xel Namrood. Namrood moo jamaat yoon Yàlla Ibrahima. Namrood moom buur la woon, moom itam beewoon na baax ci Yàlla, waaye nag di waaye moom Firawna ko gën a ëpp xel, moo gën a muus. Ndax xam nga ne Namrood muusoon moos, moom aw yoo la ko Yàlla boole mu rey ko. Yow ay te sax lamp rek nitam ñi ne ko kaay dëggal la boppam xool, bopp xool boo xam ne moom la ñu rabal sa bopp, mu nangu. Kooku kenn gënu ko dof. Ñu tëgg bopp ba mu mel na comme na ko neexee, ñu ko baax na, mu ne wax dëgg leen te dof. Bañ daggee ba pare mu ne kënd. Kooku dof la. Firawna nag ku am xel la, dof la, saay saay la, waaye am na xel. Saay saay bu am xel la. Xam nga am noonu boobu saay saay bu am xel ngay xeex ko bu dof, saay saay bu dof. Saay saay bu am xel mooy tubaab yi. Tubaab yi fi ne américain yi ak ñi de ay saay saay ba dañu am xel, dañoo yeewu, neexu ñoo xeex. Foog nga xam ndax dañuy tëgg ay plan yoo xam ne boo ci pour mu génnee dafay jafe. Ay saay saay yu am xel lañ, am doole. Firawna it saay saay la, am na xel waaye dafa am na doole waaye dafa am xel. Fi saka mais xaay fi saka. Yàlla commencé xisa ba, mu ne daa la jàngatal wax solo yoon kan Musaa Firawna ci dëgg nag. Waaw, ñeel ñi ñu gëm de. Mu ne ina Firawna, naka Firawna, mu ne ala beew na, ala nag nanu na, ala rëy rëylu na de fi daal ci suufas Misra. Firawna ku rëyoon la, ku mbëroon ci suufa Misra, rëyoon na ku ngan ngan ci kaw suufa Misra de. Wa jaala mu def ala waa dëkk waa Misra siyaan yooyu xaaj. Mu xaaj nit ñi nag def ay kuréel kuréel, ndax dictateur yëpp duñ bëgg nit ñi ànd nekk benn, dañuy bëgg a taaxal nit ñi ndax ñu mën a exploité. Gis nga régime dictateur yëpp benn lañ fare kasu boobu ñu tubaab yi nga xam ne ñaan difficile pour régner. Loolu Firawna bu yàgg la am. Firawna tasaare na mbooloo, def na ay xaaj xaaj, ala siyaan yooyu kuréel kuréel, ay xaaj xaaj, ndax mu mën leen Jekku, man leen toroxal, man leen liggéeyloo de. Am ñoo xam ne ñuy tabax, ñii di ko bayal, ñii di ko defal, mu nekk problème. Ma ne ko am ne yastadifu, dana néewal doole, dana néewal doole taa'ifatan, mbooloo mi ci ñoom. Mu am kuréel boo xam ne dana néewal doole, mooy bani Israël, def leen ay mbokk, def leen seen i jaam de, néewal leen doole. Gis nga istidaaf, baatam yastadif la indi. Néewu doomu aadama, Yàlla bind ko rek mu néew doole. Ku néew doole rek dañ laa néewal doole, ndax sa àq yi nga waroon a am fa am ku ci toog ba nga néew doole. Waaye bu fekkoon ne bu sens yëpp kenn du néew doole. Te nekk nii bari na ñoo xam ne ñoo néew doole, fekk ñeneen néewal doole ñoo mujj di leen dimbali, di leen dimbali sax, ñoom ñoo tax ñu néew doole. Li ma déggoon sama rakk yi baax jawaab Cheikh Haaji ci ñaar, Yàlla ko yokk. Mu ne yow ki ngay dimbali naan dafa néew doole, te moom li waroon lekk yaa ko boole, li war a lekk, yi waroon lekk nga boole ko li war a lekk, kon laaj ko doom doole moom mu néew doole, nga di ko dimbali. Maanaam koo gis mu néew doole rek nga naan yéen ñi ba ñu néew doole yi, yow ñi néew doole yi waroon a lekk ak li nga waroon lekk yow nga am doole, yaa boole li waroon lekk lekk ko, kon nga am doole, ñoom ñu néew doole. Kon yaa leen néewal doole, waaye ñoom néewuñu woon doole. Kon Yàlla bëgg ku néew doole, ku néew doole rek Yàlla ñu ko néewal. Moo tax Yàlla yastadifu, dana ko doya dal, dana néewal ak taa'ifatu, mbooloo mi ci ñoom de. Mu am mbooloo xam ne doya dal nag mooy bañ dee liggéey loolu. Nga ne ko am ñu sab xàggoon na ci ba bew ci moom Firawna bàyyi xàgg di leen seen doom yu góor yi, yuy sabbihu dana mu rendi am naaw seen doom yu góor fa, seen doom yu góor rek, ku fi jur góor mu rendi ko. Kooku mooy planning familial bi njëkk bi Firawna njëkk a def. Moom góor te góor yaa ko def, ku jur doom yu góor mu rey de. Waaye yi muy des, muy desal, waaye saa yi doo mu dundal, ndax Firawna dundal fay desal, waaye saa yi muy desal di saaw seen doom yi jigéen ñi de, ñu dund de. Képp ku jur bani Israël mu rey. La tax nag, lu tax Firawna génne décret boobu di rey doom bani Israël yi góor yi wala fi jigéen ñi? Ñu ne dafa amoon benn buxaaba, mooy seetkat yi, gisaanekat yi, ngeen baal moo tax seetkat yi ak gisaanekat yi ak buxaaba yi dañuy yàqam réew, yàq réew de. Ma wax la ko tey, dañuy yàq sax, dañuy tas pénc. Firawna dafa géwantu woon ab géwantu ca guddi, mu gis safara woo xam ne dafa génne ci ak kër ci bani Israël, ba bani Israël, mu lakk mboolem li Firawna ci ay am ci ay pale ak i moome ak i moomee xam. Firawna nag géwante jaaxal ko, géwante safara soo xam ne bani Israël jaamam yi ci la safara bay ko lakk mboolem li Firawna am. Mu dajale buxaaba yi nag ak seetkat yi, mooy mun na ji mu ne leen daal ko ngeen firi la sama géwéntu bi. Buxaaba yi ne ko sa géwéntu bi day bu dee firi, bu dee dëgg li lay firi, danaan ku juddoo ci bani Israël góor lay doon, kooku mooy daane sa nguur. Te buur moom li daane nguuram rek jaral na ko lu mu mën, lu mu mën na ko def. Waaye ñàkk a xam Yàlla ak ñàkk a nangu dogal Yàlla dafa lay soo mooy ko mooy sa nguur gi faw. Firawna ne, Bani Israël, Firawna ne bani Israël samay jaam lañ, bani Israël samay jaam lañ, kon sama nguur gi du daanu mukk, ndax ku fa jël fi góor danaa ko rey. Xanaa bu ñu ko doon góor ñi màgg du ko fay. Te xamuñu Yàlla la nam, kenn mënu ci dara. Firawna xamul Yàlla, buxaaba yi xamuñu Yàlla. Moo tax mooy ne kon samay jaam lañ, ku fa juddoo ci rek ñoom danaa ko rey de. Kon kuy demee sama nguur xam de. Mu commencé nag ku fa jël doom ju góor rek wax saam-saam yëpp, nee na doom ju góor ju fa seen ku bani Israël ku bàyyi ko rek, jigéen ju fa seen góor rek rey leen ko. Mu rey lu mat 20,000 doom. Ñu ne imam yàgg mbooloo ma ñoo di ne ko buur, li ngay def de ñu ne ñu ngi ci danger. Xam nga ne ñun bani Israël ñooy suñuy jaam, ñooy suñuy liggéeykat, te ñun mënuñ dara, ñu ngi seen loxo Yàlla ñooy ñett, ñun lekk rek lañ fi nekk. Ba reyee góor yi bani Israël yëpp, Ah, xale yi amuñ xale. Buñ màggatee te ñoom seen buñ màggatee di mën a liggéey. Kon ku ñuy liggéey defi mu ne kon naa am at moo xam ne damay jël. Mu nga ma nga xam ne Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla. Mu ne ko naa am at moo xam ne kon ba ma rayee at mii, l'an 2002, 2003, ma jël. Kon naa at moo xam ne du ma rey doom yu góor yi, ndax ñooñu bu màggee ma ñoo liggéeyal. Xanaa waroon naa xalaat ne ñooñu mën na am ku jëfandi nguuram gi, waaye obligé ko mënu ci mën ko ñàkk a def. Léegi muy jëlal nag Haaruna ki nga xam ne mooy magi Muusa, ci at ma ñu génnee ci la jubbu. Muusa mi nga xam ne moom daal fal na Yàlla ne ko man du ma xaar ba nga jël at mi ngay rayee ci laa koy dundal, te yaa ma koy yaral, yaa ma koy yaral, yow laa koy dénk si. Du ma ko dénk kenn, yow laa koy dénk, yow Firawna mi nga xam ne ba nga xam ne doo buur, yow mi nga yow xam ne duñ sa bëgg fële. Mu rey ci ñoom lu bëree bëri bëri. Ba nga xam ne rey lu mat 90,000 ci ay doom yu góor. Rey na fa lu bëree bëri bëri ngir sàkku, ngir bëgg a rey Muusa, waaye ku Yàlla rey mu ne su koo rey. Loolu it foog ñu xam. Rey na ay junni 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 ci ay doom yu góor, waaye nag mënta li ñuy bëri bëri, ñu bëri bëri bëri, Muusa bokku ci, ndax Muusa nangu Yàlla, Muusa Yàlla nangu ko rey, moo tax mënu ko rey. Moo tax Yàlla ne inna Firawna, naka Firawna, ala bew na mbaru na fil ardi ci suufas Misra de, wa ja'ala ahlahaa ñi dëkk ba siyaan yi xaaji xaaj, ñee di ko ba tabaxal, ñee di ko bayal. Mu tax leen yastad'ifu mu néewal doole taa'ifatan mbooloo mi ci ñoom, te mooy Bani Israayil. Yusabbihu dana rendi abnaahum seen doom yu góor ya, wa yastahyi muy desal nisaahum seen doom yu jigéen ya de. Innahu naka moom Firawna, kaana nekk na minal mufsidiina way yàq ña de. Yàlla Firawna ci yàqkat yi la bokk. Te Yàlla bëggul ñuy yàq, moo tax Firawna Yàlla bëggu. Moo tax ba bañ Yàlla bañ rek, fexeel bul yàq, bul yàq Yàlla du la bëgg. Innahu kaana minal mufsidiina, Yàlla Firawna ci yàqkat yi la bokkoon, yàqkat yi la bokkoon. Buur nag ne wa nuriidu, Yàlla ne wa nuriidu namu ñu Yàlla, an namu nañu xeewal xaalis ci ña nga xam ne ustud'ifu néewal nañu doole fi ay suuf de. Léegi nag Yàlla ne man maa bëgg a renverser affaire, maa bëgg a indi alternative. Yàlla ne maa bëgg a indi alternative. Ñi ñu doon néewal doole laa bëgg a jox seen wàll, ñoom itam ñu jiite. Yàlla rek moo indi alternative bu am solo. Wa nuriidu namu nañu Yàlla, an namu nañu xeewal allazina ca ña nga xam ne istud'ifu néewal nañu doole fil ardi ci suufas Misra de. Wa naj'alahum mu mujj leen a'immatan ñu ay njiit bani Israayil yi nga xam ne ay jaam leen Firawna jàppee, te moom bindu leen, di leen digal, di leen not. Dama bëgg a renverser affaire bi nag. Ñoom ñoo xam ne ñu ni man ma def leen ñuy ay njiit de, ma indi fi, ma def leen ñuy njiit, mooy alternative de, ñu yor réew mi. Gannaaw bu ñu daanee Firawna de, wa naj'alahum, ma defal leen ñoom alwaarisiina ñi doon nguur ak Firawna. Mbaa ko bani Israayil ñi nga xam ne ñoo leen jaami Firawna, ñoom laa bëgg a, dama bëgg a daane régime Firawna bi, ñoom ñu doon nguur ak Firawna gi de. Te duñ ca mën dara, Yàlla lim na mu mayoon. Firawna moom dafa bëgg nguuram gi sax des, moo tax muy rey doomu jàmbur yi. Yàlla ne man damaa bëgg a renverser nguur gi, doomu bani Israayil nguur ak Firawna de. Defe naa ne Yàlla mooy am ne waaye li Firawna am na mu tax. Ma ne wa naj'alahum mu ñëw alwaarisiina ñu way doon. Wa numakkina ñu jàppandal lahum ñeel fil ardi ci suufas Misra. Ma jàppandal leen ci suufas Misra ak Saam. Bañ dal fii ba bani Israayil am fi moyen de. Wa nuriya ñu man ñun Yàlla. Man Yàlla dama bëgg a wan Firawna wa Haamaana ak Haamaan mooy jaraafam ja. Mooy ministre am wa junuudahuma ak seen lël ba, minhum ci ñoom. Maa kaanu lañ ne ko yaxzaruun daan ko ko rek tey de. Mu ne dama bëgg a wan Firawna ak Haamaana kii jaraaf ja, mooy premier ministre ba, ak seen mbooloo seen lël ya ci ñoom. Ne leen li ngeen wattandiku de ñëw na ci yéen. Li ngeen wax ne doom jooju war a juddoo bani Israël wala fa seen nguur gi ñëw na de, mu leen ci dara. Maa kaanu lañ ko yaxzaruun daan ko moytandiku. Moo tax Yàlla looy moytandiku rek ko ragal, na fekk Yàlla dimbali la ci, bu la Yàlla musul, kenn mënu la caa musal. Maa kaanu yaxzaruun ñoom di ko ragal, di ko ragal de. Waaw, waaye naa Musaa nag, yaayam ba mu ëmbee, sage-femme Firawna ñu koy fuglu, ñaan kii de dafa ëmb.
Ba mu séenee Moussa nag muy góor, mu ragal. Xam na ne bu ko Firawna yëgee nitam ñi dañ koy rey, te kenn bëggut am doom ñu rey ko de. Gis nga muus yi sax seen doom yi bëgguñ ko leen rey. Moo tax dañ leen làq fu ñu mën a fu ñu leen mën a làq ba ñàkk nañ fa mucc, dañ fay làq. Waxuma nag doomu aadama nag ngay rey doomam de. Moo tax Moussa, yaay Moussa ba kër ba amee doom dafa jaaxle woon, waaye Yàlla daal koy xamal de. Waaw, waxee naa ñu ilham, mooy xamal ilham du wax yu daw di ab yonentu. Waaw, waxee naa ñu xamal ci nelaw mu ilham ko illaahu Moussa jëm ci yaay Moussa. Ñu xamal ko ñu ne mooy Yohanisu. Yohanisu mu Moussa am na borom yenn taalibe yenn turu lay Moussa. Waaw, defe naa ne borom yenn taalibe yi ñu day maye alal, day maye alal. Ah, mën naa am ñee day maye alal, ñu ko xam ñu ne koo xam ne nga am xaalis, nga am xaalis. Moo tax gars yi bëri dañuy jifa dañuy yittewoo turu Umu Moussa, day Moussa. Am na secret boo xam ne moom tuddee Umu Moussa. Borom xam-xam yi seen asraar yooyu ñu koy dañ koy jox nit ñi. Mën naa am, mën naa wér, mën naa bañ a nekk, loolu Yàlla rek a xam. En tout cas daal xam naa daal moom la ma waxoon waaye rek mu la tur Yàlla booy maye xaalis man xaw ma ko. Tur Yàlla daal li muy maye man de tur Yàlla booy maye Yàlla daal xam naa ko, waaye tur Yàlla booy maye xaalis man xaw ma ko. Tur Yàlla booy maye Yàlla nag man xam naa ko. Tur Yàlla Yàlla lay maye ak xol bu dal, nga am xol bu dal, ak gis rek kat may dul xulub, da nga am xol bu dal ak barke. Waaye nag toog rek di si di am xaalis day war laa ñu waxoon. Loolu nag moom beneen affaire la. Tur Yàlla kenn du ko duggee xaalis. Ñu ko tur Yàlla bu ñu